Dossier bi dinañ ci dellusiwaat ci kanam ci yeneen i ay laaj. Saa Wolof, la libération justement de Babacar Fall démb ak Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ne ba léegi mu ngi ci loxol takk der, normalement ba changé wul tey war na jàkkaarloo ak le procureur, parce que ça a été annoncé hier par Ibrahima Lissa Faye.
Waaw, apprécié naa lool li Thioune wax en principe, comme disait Ismaïla Madior Fall. Ci ki nga woo démb, xaw ma magistrat la, xaw ma avocat la, ne ko ndax fugitif mën nañ koo déglu, mu ne la en principe. Xam nga question bi sax du ndax fugitif mën nañ koo déglu rek wala nangam nangam mooy.
Et qui est fugitif aussi.
Voilà, loolu moo tax waa ji lim la wax noonu mooy en principe quoi. Normalement. Mais.
Fugitif mooy ku daw.
Plus.
Ku daw justice.
plus Nangam. Li tax loolu mooy les journalistes et le technicien des médias ont droit au libre accès à toutes les sources d'information. Tëral li nu caabal yi ne yéen caabal, yéen caabal, yéen saabalkat yi, sañ ngeen man ngeen a jële ak caabal fépp fu leen neex. Nay ca waxandewu président njiitu réew mi, nay waxandeem, nay ci biir armée fa service secret ya nekk, nay fépp fu leen neex mën ngeen faa jële seen, am ngeen yegg fa, am ngeen accès ci fépp ngir mën faa jëlee ak xew-xew yi caabal gi. Doog li wax nag ne la sous réserve, sous réserve voilà, mënoo dugg biir palais de bay dugg ci chambre à coucher président wala waxandeem di ko wax. Ah déedéet, secret défense, secret défense ci li Madiambal wax démb feeñ na ci, parce que tudd nay arme yuñ jënd. Loolu dëgg la wala du dëgg, Bamba? Ndax dégg nga loolu ci mbir mi? Wala Ah kon secret défense benn ngoog.
dégg naa mu wax mais moom la engagé.
Pourtant yaa jël waa ji. Yéen wax ngeen Cuun wax na ko léegi, su ma doon toog fii di wax fii complicité lañ may mën a teg, mais yow la ñuy wax ne yaa nangam ak nangam ak nangam. Kon buñ déggee secret défense loolu tàbbi na, mooy li Cuun wax léegi, mënoo ko contrôler. Boo waxee ba jël fugitif d'accord, mais bu ca waxee wax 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 nangam ba laal secret défense, bu boobaa yow moom sa complice la, mais yow yaa wax wax ci ka wax waxut ka jottalee wax ndax yaa jottale.
Loolu si Babacar Fall la ko waxee, non?
Waaw.
Waaw.
Non, junj na fee même ci Maïmouna Ndour. Ah yow foo ne xanaa dégluwoo affaire bi, envoyé wuñ la ko di secret d'enquête affaire bi. Waaw, jot naa ko. Secret d'enquête loolu garaawut, ñëwaguñu woon ci enquête et de l'instruction. Dossier bi mi ngi en instruction parce que juge d'instruction bi ñu jëlee seen juge d'instruction moo ko jël tax ñu wóolu Madiambal. Mooy mbir mi déclenché na ba ñu la joxee convocation, yaa ngi ci biir convocation boobu nga bañ a wuy ji moo la tax a daw dem. Kon ñaari yépp tudd nañ ko. Léegi nag man li ma gëm mooy li ñu wax fii démb, ku jàpp Munaas war a jàpp Babs, waaye Munaas jigéen la, waaye jigéen gu am jom. Munaas jigéen la, waaye jigéen gu am jom. Yàlla mooy àtte Sonko ak i noonam. Daa am loo xam ne lu Babacar Fall waxoon, soo mayee ndigal rek ñu wàcce ko, du yàq dara. Su ma waxoon fi nii bu dee musiba yow la ñuy jàpp, waaye li yàqu dara garaawul, dama laa yërëm, ñas nga sant.
Ni ma jàppoon ni Sonko guerrier la, loolu laa gëm sax, waaye tawet yi mu tàmbalee tawet biñ ko dugalee ci kaso bi léegi daf ma xaw a jaaxal, ndax Karim Wade moom tëj nañ ko 3 at, musta onk, musta gaññi. Khalifa itam dégguñ ko mu onk wala gaññi ci kaso bi, naam jooy na avant, waaye Sonko moom dafa teel a bàyyi daal.
Na lay leer, looy waxati na lay leer. Babacar soit moom muy kàcc wala avocat am di kàcc. Avocat moo ñu wax wér gi yaramam wu sutante, moo ñu ko wax. Léegi nag moom ndax Babacar moo wax ñëw di grillé grillélu Comme ni mu ko doon waxee ci Sonko nii wala nangam nangam. Ah, man de l'Observateur moom mënut a bind lu Saa Wolof gëm. Maanaam bu bindee dara néew mu lu mu bind du dëgg de, waaye L'Obs bokk na ci journal yi nga xam ne su ma leen téyee sama xel day bind kàcc ci wet gi jusqu'à gis lu ko dëggal. Xam nga nit danaa yegg ci yow, xam la ci ndëggu, xam la ci Libération. Man lépp lu mu bind damay jàpp ne dëgg la ba gis lu ko weddi, ma doog a ba Libération. Loolu Yàlla dogal na, heureusement mi ngi nii Cuun yore. Waaye L'Obs moom lu mu bind damay jàpp ne kàcc la ba keroog may gis lu ko dëggal. Foofu laa toll ak ñoom, parce que ku mën a jël tuuma yu rëy yii ñu tegoon Imam Alioune Badara Ndao, fenal ko fen yu rëy ba loolu yóbbu ko saa su nekk Mamadou Mohamed Ndiaye di ko revue de presse, nit ñi di ko wax, ñu naan alxawma nan jandal wala nangam nangam, ba ñëw ci kaso ñiy jël daanaka 20 ans. Te foofu maa ngi ñaan président de la République, ginnaaw àtte bi dem na ba daanu, ñi nga xam ne tëdd nañu xaaju li ñu teg, gracier leen te Yàlla tax, parce que ci ay kàcc képp lañ leen tëje. Lii ñu la teg, giiñ la sàcc téléphone boo xam ne yow dama woon cité kër góor gi nekk ko ba Sonko koy sàcc téléphone bi fekku la fa. Yow président, yaa ngi entre les quatre murs, état la jàpp ba pare Sonko sàcc téléphone bi ñu giiñ la ko. Foofu président de la République, gis nga nit bu jaaree ci ay jafe-jafe yi ñu la teg, soo fekkee ñu am les mêmes jafe-jafe la nga ca mën def ko. Yow président de la République, ñii loo leen bàyyeeti ci kaso bi te fekk nga mën leen faa génne, mën naa ne daanaka defoo la la war. Képp koo xam ne tëj nañ ko 20 ans wala ñu tëj ko 15 ans, lim tëdd mat 7 ans wala muy xaaj, am nga possibilité gracier ko ci suñu tur, ndax dañ leen a maanaam dara dëgg amu ci, lépp ay tappale la. Ñu jël fen yi toll nii yi tooy xepp teg ko fii. Kooku journal boobu moo mën a taxaw tey bind man nga ne ma ak li nit ñi doon wax. Bu la neexee supporter Babacar Fall.
Non mais attends, mais journal bi dafa dem introsé Babacar wax, ñoom ñu bind ñoom ñu li mu wax ñu bind ko ci journal bi nga Babacar fii di weddi.
Babacar daa mënta Babacar Fall mënta wax lu dul dëgg.
Ah, loolu leneen la.
Li ma la waxal nii, li mu wax nii ci waa leneen waa non waa mais ni nga ko waxee daal ak li nit ñi doon wax, maanaam ni nga ko réyale kay moo ma jaaxal.
Ah, loolu leneen la, mais man li ma jàpp mooy li mu wax démb, li mu wax ci journal bi aussi ça. Ah, ni ñuy bind démb dafa feebar.
Xam nga ah mais man feebar bi laa gëm.
Ah, ay dafa crise, dañ ko génnee ci base loolu.
Ah, avocat am leen non waaye avocat bi mu génnee lu mel noonu la ma wax Bamba.
Ah mais l'avocat, quel est son rôle ça?
Ah waa, quel est son rôle? Waa ba déet, avocat du ñëw rek wax loolu, enquêteur bi génne ko te xamut de. Yow xanaa ñii lu tax ñuy def ay contre expertise, ñi koy enquête bu ñu xamoon ne Babacar Fall dëgër na, bu ñu xamoon ne dëgër na mën naa tenir, du fa wàcc may mun a de. Lii du gàcce la, kiy takk sër woo doo sër jëm càmmoñ. Yow nga ne fii sa geño ak gëree gi nga doon jaay ak li nga wax Sonko fii ci këruk àdduna.
Sore jaaxal quoi.
Yow Babacar, yow yaay piqué crise. Babacar, oh Babacar, yeey mbay mbay royo mbay de, laa ilaha illa jafandul ci mbay. Yow nga yolam ba ne wasar, jigéen nga tenir bala fa. Yow jigéen gee la njëkk a wax, moom lañ njëkk a jàpp. Yaa mujj a wax, yow lañ njëkk a ba, yaa ñàkk jom.
Ok.
Gis nga ni Yàlla yi de, ok lan
Waaw.
waaw yow Yàlla yi tey jii gis nga Sonko la ma laa waxoon, ma laa daa sant ñas rek, waaye ma laa waxam jooj day waar songu sànk. Maanaam Yàlla da leen ni gàccaal saa su nekk. Léegi nag xam nga Bamba, man jàpp naa ne li ñu def du yoonaa laay wax, mais jàpp naa ne tey bu ma doon état wala may nangam ak nangam, Babacar Fall moom doon naa ko téye, mais may mun a duma ko téye. Déedéet, May mun a def na affiche.
Lu waral loolu?
Gouverner, c'est prévoir, il faut anticiper.
Léegi dañ la wax émission boo xoolee da nga war a def affaire force.
Déedéet, waxuma la de force, dama ne may mun a def na ay Bamba bu may waxati dee may déglu li tax rek ma lay noggatu.
Waaw, allez-y. Waaw, allez-y.
Dama ne may mun a def na affiche ne 21 heures lay daw, maag ma jàmbal fugitif nangam, secret défense, lu mu mën a wax, lu mu mënut a wax, nangam nangam.
Waaw.
Waaye mais kooku ñëw na nga yónnee gendarme yi, nga woo ko téléphone wala nga ñëw ba foofu ne ko munaas, savez-vous que comme ni ko Bamba daan defe ci xët xëttam, xam nga Bamba Cissé rek laa bëgg ak ñeneen ak ñeneen ñu mu concert wala procureur.
Damaa gis ne da ngay kii Madiambal, ndax xam nga boo ko tegee su waxee nangam ak nangam li ngay teg, wala ñëw nga ñëw laaj ko rek pour des raisons nangam nangam, su dëgëree bopp ba teg ko nag su boobaa.
Loolu moom rôle CNRA la, je pense.
Non, loolu seen waa CNRA ñi dem vacances, xaw ma fuñ, maa ngi gis seen benn photo, xaw ma nangam. Ñooñu ci Saa Wolof lañ aay. Ñooñu moom garaawut, ñooñu ci Saa Wolof lañ aay. Du tee nag Saa Wolof di leen wax li mu leen war a wax. Man maa taxaw ne CNRA daa war a tas parce que code de la presse bi daf koo dàq. Arka la wax, xaw ma nuñ koy waxeeti. Loolu moo ànd ak code de la presse bi. Te CNRA nii mu mel, tuba yu paate tepp ci balla les journalistes, écrivains si ne yéen ñëpp noonu. Tey CNRA bu defoon rôle bi mu war a def ci Sénégal, ànd sàmm jikko yi du judd. Sénégal du soxla ànd sàmm jikko yi pour di nangam. Kon CNRA li bees li ñu waroon a taxawal ñun biñ ñëwee def CNRA boo xam ne ay membre ànd sàmm jikko yi, parce que ànd sàmm jikko yi li mu représenté mooy société bi, l'église catholique, protestant, bois sacré, musulman yi ci seen biir, murid ya, tiijaan ya, laayeen ya, xaadir ya, ibaadu ya, salafiste yi, ñëpp daje ci entité boobu. Adama Mbuub nga gis ko ci wàllu ci mërs ak yooyu di ko sàmm ak yi demee noonu. Ñooñu lu mu néew néew seen ñeenti membre war nañuy daagu biir CNRA, ku mel ni Soxna Nday Jóob, ku mel ni sëñ Imam Babacar Sylla ak ñoom seen Adama Mbuub wala nu mu tuddee Alfred Manga wala ñeneen. Ñooñu dañ fa war a nekk di mën a xool lépp luy mën a yàq dëkk bi wala ci côté média wala yu demee noonu. Kon problème boobu, kon man damaa jàpp ne CNRA dafa war a tas comme ni ñu def këf kële CES.
Correct.
Non, wax ma correct, CES ak lu këfuk Ablaye Daouda Diallo ak yooyu, dañ ko war a tas indi leneen. Waaye nii ñuy nekk nii ci yii lañ waroon a gën a taxaw, taxawuñ ci xoddiku ca ba nga lakkaleegun, parce que bi ñu nee nangam ak nangam, affaire bi affiche ba nekk fa ak yooyu. Saa Wolof daal ngay taxaw daal ne waaw, waa Feeling Dakar da ngeen ko war a dàq, amul benn problème. Bamba moom di gor, peut-être que ñeneen ñi ngeen tiital ñoo ma woo, kenn rek nag moom ma woo, ñu dagg suñu collaboration ak ñoom, mais ñooñu baal naa leen, bëgguma leen sax may publicité.
Ok.
Comme dañoo ragal moom di ragal ku leen ne nangam ak nangam, mais dëkk bi fii fu ñu.